شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow mi déglu waxtaan wi, ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Bokk yi, doon nañ wax démb ci waxtuy julli juróom yi, ngir ne dafa war ci ñu di leen julli ci waxtu yooyu ci ki nga xam ne amu ca ngànt. Ku ca am ngànt nag da leen a war a fay, ndax julli wàccut kenn. Jigéen ji nga xam ne am na ngantal mbërëg wala mereet, mbërëg mooy règle, mereet mooy dereti wasin, moom du fay julli yooyee nga xam ne moo da ko fekk ca ngant yooyu. Waaye nag bu dee koora da koy fay. Bokk yu jigéen yi, am na ca ñoo xam ne du ñépp nag, ñoo xam ne bu ñu demee aw xew ba ñuy delsi seen kër, duñu julli wenn waxtu wu leen fa fekk. Lu ko waral? Ndax lañu def ca seeni kanam ngir taaral ko. Te loolu, bokk yi, du ngànt. Loolu waruta jar faat waxtu julli. Te waxoon nan ca waxtaanu démb wa ne ku yéexe julli ba waxtu wa wees, def nga bàkkaar bu mag. Am na ci jigéen ñi ñuy xewal ku mel ne ki ñuy séetal, moom du tal julli bisub lëm, bisub céet gi yépp du tal julli, te amul dara lu ko jar. Bokk yi, taaral sa bopp ci lu neex Yàlla wàññiwul dara, waaye jëfe ndigalal ki la may jàmm ba nga tala taaral sa bopp, jëfe ndigal loolee lu war la. Ñu ci bari nag def giñ koy def ñàkk xam rekk ko waral, waaye am na ci ñu bëgg lu baax, waaye dañoo gisut ku leen wanu yoon. Kon nañu xam ne kon loolu warut, loolu baaxut. Nañu góorgóorlu ci di jéem a julli waxtu yu juróom yi ci waxtu yi ko Yàlla santaane, te bu leen ko dara tee def. Bokk yi, woote bi Yàlla moo gën a yeyoo wuyu ci woote bi keneen ku mën a doon. Bokk yi, gannaaw ba ñu waxee ci sarte julli, wax seeni waxtu, nañu xam ne julli dafa am tamit ay farata ak i sunna. Te xam leen dina la dimbale ci boo juumee ci julli gi, nga xam ba xam julli gi mën nga koo defaraat wala mënoo koo defaraat, ak boo ko dee defaraat noo koy defaraate. Kon day dal di war ci xam leen. Ñu bari nag dañuy julli te xamuñu lan mooy farata ci julli ak lan moo ci sunna. Moo tax ñu bëgg cee wax ci waxtaanu tey wi, ci ni ko ñu baree bari sàkko, waaye lépp ci tënk. Bokk yi, yiy wartee fi julli, wala nga ne yiy faratay julli, wala nga ne yiy ponki julli, manees na koo lim ba 14 ci sunu mazhab bii di mazhabu imaamu Malik. Bi ci njëkk mooy yéene julli waxtu wi ngay julli, moo xam tisbaar, takkusaan, timis, gee, suba, bum ci mën a doon, nga yéene ne yaa ngi julli waxtu woowu. Ñaareel ba mooy kàbbar bu njëkk bi wone ne dugg nga ci julli gi. Foofu ngay kàbbare nag, Foofu ngay yéenee kàbbar boobu ngay kàbbar di wane ne dugg nga ci julli gi, ci farata yi la bokk. Yéene ji ngay war a def tamit ci booy kàbbar, kàbbar gu njëkk googu yi nga koy def. Ñetteel ba mooy taxaw gi ngay taxaw ci kàbbar gi ci ki mën a taxaw. Kon ki mën a taxaw dafa war a taxaw buy kàbbar, taxawaay boobu ci farata yi la bokk. Ñeenteel ba mooy jàng saarul faatiha, dafa war kiy jiite, war tamit ki beru di julli. Kon saaru faatiha mënta ñàkk ci julli ci ràkk bu ne. Juróomeel ba mooy taxaw gi ngay taxaw booy jàng saaru faatiha. Kon ki mën a taxaw ci taxawaay la war a jànge saaru faatiha. Kon taxawaay boobu nga xam ne ci ngay jànge saar wi muy saaru faatiha, taxawaay boobu farata la. Juróom benneel ba mooy sëgg jàpp say wóom, dañ koy wooye rukkoo, ci farata yi la bokk. Juróom ñaareel ba mooy siggiwaat gi ngay siggiwaate ca sëgg ga nga sëggoon jàpp say wóom, siggi goog yi ci farata yi la bokk. Juróom ñetteel ba mooy sujjóot, muy teg sab jë ci suuf. Kon sujjóot googi ci farata yi la bokk. Juróom ñeenteel ba mooy toog gi ngay toog ci diggante ñaari sujjóot yi, maanaam boo sujjóotee siggi toog doog a dem sujjóotaat, toog googi nga toog ci diggante ñaari sujjóot yooyu ci farata yi la bokk. Fukkeel ba mooy sëlmal, maanaam ne assalaamu aleykum, li tàmbalee ci a ji ba ci kum ji, assalaamu aleykum, loolu mooy farata. Kon wax gi farata la, dafa bokk ci farata yi. Fukkeel ba ak benn mooy toogaay bi ngay toog bi ngay waxee assalaamu aleykum. Kon booy wax assalaamu aleykum dalaa war a fekk nga toog. Kon jataay boobu nga toog di wax assalaamu aleykum ngir sëlmal, jataay boobu ci farata yi la bokk. Fukkeel ba ak ñaar mooy temu, maanaam booy siggee ci sa wóom yi nga jàppoon nga taxaw ba jub kocc doog a wàcc sujjooti. Boo siggee ci sujjoot bi tamit nga toog ba sa gannaaw gi jub kocc nga soog a sujjootaat. Kon jub kocc goo ngi ngay def ci boo siggee ci rukoo bi wala nga siggee ci sujjoot bi, loolu moo tudd temu. Kon loolu ci farata yi la bokk. Fukkeel ba ak ñett mooy dalal say cër, dañ koy wooye tumaaniina. Dalal say cër ci lépp looy def ci julli gi. Booy sëgg, booy sujjoot, nga dem ba ne tekk, soog caa jóge jàll ci leneen, bañ a parax paraxi ak di yëngu-yëngu bu bari. Looy def nga ànd ci ak dal. Dal googi moom ci farata yi la bokk, moom la ñu wooye at-tumaaniina. Fukk ak ñeenteel ba mooy toftale gi ngay toftale farata yi, la war a jiitu nga jiital ko, doog caa toftal la ca topp, bañ a jiital lu waroon a mujj wala ngay mujje lu waroon a jiitu. Loolu dañ koy tere ci julli gi. Kon lenn lu ne danga koy ji la war a jiitu jiitu, la ca topp topp ci. Loolu toftale googu nga leen toftale ci farata yi la bokk. Am na ñu ci boole maanaam ci farata yi ki ñuy jiite yéene gi muy yéenee roy ki koy jiite muy imaam ji, yéene jooji am nañu ko boole ci farata yi. Xam naa daañu ci ñëwaat ngir gën a yaatal insha allahu taala. Yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sallallahu ala muhammadin.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.